Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Santaat Yàlla ni ñu doon sante Yàlla at bu nekk, Yàlla may ñu ñuy teewee fii ci bérébu Yàlla bi, di ci sant Yàlla, di santal jaamu Yàlla bi, di ko dimbali cant gi mu doon sante Yàlla. Nga xam ne dëgg rek mooy dëgg te dëgg mooy Yàlla. Su fekkee ne waa kër diine yépp ñëw fii, seet ñu gën a doyadi, ñu mel ne ñun, ñu ne ñooy jottali kàddu gi, du ci ñun, am na fu ñuy gisee. Xalifatu Cheikh Omarul Fouti, Ceerno Mouhamadul Bachir, Amir al Muminin, nekk sëtu Cheikh Omar, nekk doomu Cheikh Omar, nekk xalifa Cheikh Omar. Su yónnee ci këru diine bu toll na kër Sëriñ Tuuba, ndawam ñëw foofu, ñu jox ko kàddu na waxal këru diine yépp. Kàddu googu ju ndaw ji ku ko yónni ki la. Yaakaar naa ne nag Sénégal suñu boolee seen kàddu ñu wax Cheikh El Hadj Umarul Fuuti yu ne leen ko jottalil, yaakaar naa ne lu tax ñu def ko rek dañu xam ne ñépp dinañ ci ànd. Te Cheikh Umarul Fuuti yu Sénégal ak Afrique ba ci Moyen-Orient, ba ci ñi nga xam ne tey bokkuñu ak ñun te ahlu tasawuf, ñu ñuy jaamoo Yàlla ci yenn fànn yi, d'accord nañu ci Cheikh El Hadj Umarul Fuuti yu nitu Yàlla la. Nitam Yàlla nag mooy waral laata muy feeñal leer bu fi nekkoon, muy wax leer bi dina fi feeñ te fii la, te leer bi feeñ ba ñëpp teg ci seen bët, te mu topp leer bi ba fekk fi mag ñu fi fekkoon, bokkoon na ci mag ñooñu Sëriñ Busoobe. Ñu jox ko berndeel, jox ko teraanga, mu wax leen ne lu mu fi gis nu ñu koy sàmmee, su bés bi jotee xalifa bi war na fi yónni. Loolu mooy waral ñuy feddali wëllëre boobu mu nga xam ne mag ñi daawoon nañ ko sàmm di ko sàmmaat. Ñun ñu gën a doyadi nag ci këru Cheikh Umar, suñu yónnee, suñu fi ñëwee nag lu manqué ci ñun la, wante ñu ñu yónnee motal nañu yëpp. Xalifa bi su dul woon wéradem ak màggaayam, bés bi jaral na ko mu waaxu mu ñëw, wante dara doyu ko lu dul muy yónnee doomu boppam ak njabootam nañu ko fi teewal, comme ni ñu fi doon teewee at bu nekk. Lii nag, fa lillahi alhamdu, Sénégal ak Afrique ak àddina yépp ñoo war a boole di santal Sëñ Tuubaa Yàlla. Parce que lu wérul ci Yàlla, dëgguwul ci Yàlla, du mel nii. Lépp dina wàññeeku, wante lu Yàlla day yokk rekk. Lu mu yokkoo nag, suñu jéemee seet, neex yomb na gis te feeñ na. Lu feeñee na naaj, su ko nit waxee gisul, gisu ko, xam nga kooku nu ñu te mu am bëtam di gis naaj bi te ni gisu ko, loolu dina doy waar trop. Te yaakaar naa ne mbir Sëñ Tuubaa kenn du wax gisu ko, kenn du wax déggu ko. Na fa fekke nag soo nekkeelee Yàlla rek, Yàlla su lay fay dangay yaakaar ne mérité woo ko, fekk Yàlla toll noonu. Kuy liggéeyal Yàlla nag, lu mu gis ci àddina rek lu ndaw la ci lu mën a ranam ci àllaaxira. Ndax fa fekk àddina am na fi mu yem te laaxira amul fu mu yem. Kon nag lii day wone ne nitu Yàlla bi fi nekkoon nu mu toll na ci Yàlla. Su bésam jotee rek, ñëpp dañuy yëg ne bésu nitu Yàlla bi jot na. Kon nag Sénégal yëpp teewu na. Sénégal yëpp yëg na am na lu fi xew.
Afrique yëpp yëg na am na lu xew, àddina yëpp yëg na am na lu fi xew. Day wane ne nit ki am na fu mu toll ci Yàlla. Kon nag kàddu bi du gudd, di ñaan Yàlla, di ñaanal xalifa bi, Yàlla may ko mu yàgg fi te wér. Te xam nañu am na ñuy Yàlla di rusee jamono, lu jamonoom naqari soppeeku, kenn ci ku mel ne ñoom su Yàlla xoolee jamono rek mu muuñ, mu kontaan, mu ne yow laa rusee jamono bi. Te xam nañu xalifa bi Yàlla boole na ko ci ñooñu. Te Yàlla mooy tànn kuy wutu, mooy tànn xalifa. Yàlla du jox cër ki nga xam ne ne yeyoowu ko. Fa lillaahi alhamdu, su tànnee nag xalifam, tànn ki koy jottali ay kàddam di ko wutu ci njabootam, mooy Sëñ Bass Abdul Xaadir. Fa lillaahi alhamdu, mag ñi dañu xam te dañuy gis te dañuy ràññee. Bu ñu la tegee ci place bu ñu la teg na nga jottali seen kàddu ba tey, luy rafet ak luy baax rek lañ ciy gis. Seydina Umar ibn Abdul Aziz bu mu toogee ci xilaafa bi, ñëpp bu ñu déggee ne Umar ibn Abdul Aziz mooy xalifa umawi, ñëpp dañ ci d'accord, l'islam yëpp a ci d'accord. Bindul kenn lettre, ñëpp ñooy def wufut di ñëw di jëbbalu. Am benn wafdu bu jóge Yaman, ay mag ànd ak benn xale, ñu déggoo ne suñu eggee na xale bi jottali kàddu gi. Bu ñu toogee ba egsi rek, xalifa bi ne leen bismillah. Xale bi bugg jóg toog, xalifa bi ne ko nii loxo, toogal. Mu toog, mu jege ko, mu ne ko mu jege si, mu jege si, mu ne ko xale su àndee ak ay mag te ñii ñëpp ay say maam lañu, da ngay toog rek déglu. Bu xalifa bi pare mu dey ko ci nopp, mu ne xalifa bi yaakaar naa ne fi nga toog ti bari at, ëpp nit ñi at moo la fa toogloo, du ëpp nit ñi xam-xam moo la fa toogloo, du ëpp nit ñi judd moo la toogloo. Nit ñi yëpp di ñëw di la wuy si te woowoo leen, yaakaar naa ne am na lu leen indi du dul mageel ak xam-xam ak judd. Xalifa bi ne benn bayt: taallaman fa laysa al maru yuladu aaliman wa laysa axu ilmin kaman huwa jaahilu. Inna kabira al qawma la ilma indahu saxirun ida tafat ilayhi almahafilu. Mu ne Yàlla su mayee xale bu mun a ràññee, bu am gis-gis, bu xam li muy wax, ku mun a peese ay kàddu am te yore xam-xam bi yeeyoo kàddu, war na mun a waxal ay mag, mun a jiitu tamit ay mag. Bayt bi loolu lay firi, mu ne doom jógal wax. Fa lillaahi alhamdu. Yaakaar naa ne fi nga toog xale boobu su doon at la malla leneen la, déedéet, wante ñi yëpp jaaroon yëpp ku ci nekk fu mu tegoon loxam fa la la teg. Kon nag ñun tamit ay say nawle yu fi ñëw, ñu gis ci loolu ci ñëw, suñu ñëwee occasion bi présenté, dañuy xam ne gis nañu cër bi la sa maam jox. Cër yi nag ci Yàlla la. Waaw, ku nekk ni nga toll nag sa maam noonu la la Yàlla di sëdde. Cër bi nga am ci sa maam Sëñ Tuuba, mu jaarale ko fi mu jaar ba mu egg ci sa baay, cër boobu la xalifa yi gis, jël boobu cër boobu jox la ko. Sénégal boobu di ko rafetlu. Ñu ngi naan ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg yow tamit te wér. Bi jaay sayyidil wujud wa ashaabi, waa kër diine yëpp, Sénégal yëpp, su njuumte amee nag ci man mu doyadi bi. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.